عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sidi Mouride, ñoo lay jaar baax Bousso, di jox sa wàccuwaay. Xam naa ñu ñëw fii tey ci markaz bi, ci dawra takwine bi nga xam ni waa markaz Iqra ñoo ko fi amal ak waa markaz Riyaada, di ci tàggat ay sëriñi daara. Ñu lay laaj tàggat bi nga xam ne moom la ñuy tàggat sëriñi daara yi, lan la mën a yokk ci xam-xam ci biir dëkk bi nga xam ne dëkku xam-xam la? Ndax daara yi gis nañ ni jaxasoo bi bari na lool, ku nekk mu ngi wax fu nekk. Kon tey bu markaz bi, ñaari markaz yi booloo indi takwin bi, takwin bi fan la mën a yóbbuwaat daara?
Waa kay, jërëjëf sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ngi leen nuyu yéen waa Dieng Saala TV, di jaar seen nuyu, jaar ci yéen suñu nuyoo ma àgg ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp. Di nuyu ak sargal bu baax sëriñ maam sëriñ Dia mi nga xam ne ni moo jiite markazu Iqra, ak sëñ Oustaz Diop mi nga xam moo jiite markazu Riyaada di takwin. Di rafetlu liggéey bu baax a baax nag ci initiative, maanaam jéego yi nga xam ñu ngi koy dox ngir suqali njàngum alxuraanul karim, waaye njàngum xam-xam ak defar doomu aadama ci dëkk bi, ci Touba ak li ko wër. Te sëñ bi waxoon ne dëkk bi moom jàng ak jàngale moo tax mu sos ko, ak defar doomu aadama yi. Moom ci boppam daan wax ne li ko gën a metti bokk na ci mooy tubaab bi dañ ko xañ dëkk Touba di fi jàngale alxuraanul karim. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi yëngutu ci wàllu jàng ak jàngale ci alxuraanul karim, mel na ni yaa ngi ci tool bi gënaloon sëñ bi. Ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex, defal ñu tawfeex ñun tam. Di rafetlu tam nag xalaat bi nga am nañ ko ci yokk xerañteefu sëriñ daara yi ak jekkalaat daara yi, ndax dañuy faral di wax ne képp koo xam bàyyi nga jàng, da ngay bàyyi jàngale. Bu fekkee da ngay jàngale, day ànd nga wéyal say gëstu ak say nemmiku, di yokk sa xam-xam, waaye itam di yokk sa man-man, di yokk sa compétence ci fànn gi nga yëngatu. Te ku nekk xam na ne àddina bi ni muy avancé ci wàllum yokk, ci wàllum technologie bi, ci wàllum pédagogie, ci wàllu fànn yu baree bari, xam-xam yi di gën di yaatu, di gën di yàqaliku. Loolu lépp dafay tegtal ne war nañ fu ñu toll di yeesal suñu xam-xam, waaye itam di yeesal suñuy mën-mën ngir liggéey bi ñu dénk ñu gën koo mën a puus mu jëm ca kanam. Loolu nag mooy li ñuy wax formation continue, maanaam nga xam ne ni day ànd ak jàngalekat bi. Loolu defe naa ne ñuy yëngu ci jàngale ñëpp danañ koy xam. Mooy bu ñu la formé, li ñuy wax formation initiale ba pare, te mooy formation bu njëkk bi ngay def avant ngay jàngale, du tee da ngay wéyal ñu lay former foo toll, da defal ay comme lu mel ni dawraat yi ñuy def, léeg-léeg ñu jël nangami fan, wala sax bu dee ci biir daara ji ñuy def li ñuy wax ay cellule pédagogique ci biir daara yi nga xam ne day moom waa daara ña ñoo koy seq def seen formation yi bopp. Bu ñu soxlaa ku xel xam-xam gën a kawe, ñu woo ko mu ñëw yokkal leen seen xam-xam. Loolu lépp dafay bokk ci li ñuy wax formation continue, te mooy saxal forme gi, saxal tam toppatoo gi ba nit ki mën a gën a xarañ. Kon nag bu ñu defee lu mel noonu nag jëmee ko ci daara yi, dañ ciy am mbégte, rafetlu tam bu baax a baax ñi nga xam ñoo ciy yëngatu, di leen ñaan su moom dafa leen ci tawfeex. Daara yi nag defe naa ne niñ koy faral di waxee rek, ku nekk xam na ne liggéey bu rëy rëy mi ngi ci di xaar, ndax defe naa ne buñ mënee ràññatle li ci sax nga xam ne moom moo mënta ñàkk ak li nga xam ne ni ay jumtukaay la yoo xam ne ni mooy tax la mënta ñàkk di am, buñ leen ràññatle dana baax. Li mënta ñàkk mooy mokkal alxuraanul karim. Loolu yàlla moo ko sant jullit yëpp, ñu war ko di ko mokkal ngir di ko mën a sàmm, waaye itam yar nit ki ci jikko yu baax ak melokaan yu baax. Loolu yooyu mooy li mënta ñàkk. Am nag loo xam ne ay jumtukaay la, jumtukaay yi nag dañ koy jëfandikoo ngir àgg ci foofee ñu jëm. Naka la ñuy jàngale nit ki ba mokkal alxuraanul karim, loolu jumtukaay la. Kon objectif mooy mokkal gi. Kon nag jumtukaay bi ñu jëfandikoo léeg-léeg da mën a soppiku, fekkente ne objectif bi moom day sax woy. Moo tax nañ daan jàng ka jàngale mu njëkk ci daara yi, ku nekk xam na ne ak coppax ni ko mën na cee dugg. Léegi temps bi mën naa gën a gàtt, njàng mi mën naa gën a rafet, maanaam yax bi it mën naa gën a wér. Loolu lépp ñu ngi koy seetlu ci daara yi léegi muy am. Gis nañu léegi bu njëkk da ngaa nekk ci daara defar 20 at wala sax lu ko ëpp, te sax sa mokkal sax mën naa bañ rafet lool lool. Donte nag defoon nañ liggéey bu rëy rëy, ndax ñoom ñoo sàmm alxuraan bi ak si ñun, waaye xëy na jamono mooy doxee noonu. Ñu gis ne diir boobu nag Daan am lu muy jur. Li mu daan jur mooy léeg-léegi nit buy mokkal alxuraan day fekk mu yàgg ci daara ji ba tàyyi ba toqi ba tax dootu mën a dem wéyal njàngam ci fànn xam-xam yi ci des. Bu ko defee moom la ñu tuddee kaañ mu jigéen. Li ko daan waral mooy da ngay yàgg ci daara ji ba doo mën a jàngi xam-xam. Bu ko defee nag léegi da ngay yem ci alxuraanu karim ji nag, te alxuraanu karim kese kese yax boo ci yemee te xamoo li muy firi, xamoo maanaa yi, xamoo ci dara, loolu léeg-léegi pour nga jëfe ko day xaw a jafe. Ñu gis ne diir bu yàgg boobu mën naa wàññi ko, te wàññi ko ne léegi itam na wax yàlla day gis xale bu ñëw ci daara am 2 at, 3 at, mokkal alxuraan ci façon bu rafet. Bu njëkk nga gis ne ci maxraj, maxaarijul xuruuf dañ ci daan am jafe-jafe yu baree bari ci njàng mi. Nga xam ne ngay jàng pare ñu lay jàngal boole, jàngal la yeneen, mu jël ci yow temps bu yàgg yàgg. Te loolu bu ñu la ko yóbbaalee rek day mel ni dootu jar ngay jël boole yi. Boo xamee li ñuy siin ak shiin ak sad ak dad, yooyu boo ko xamee nga xam ne koy mokkalaal rek daanaka dootuñu wax ñu naan la baat sàngam nangam lañ koy bindee. Bu ñu ko waxee rek da nga daal xam ni ñu koy waxee. Loolu itam gis nañ ni sëriñ daara yi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax, ànd ak ñi nga xam ñoo leen di former ci fànn boobu. Ñu gisit ne bëri bi ñuy jàng itam jumtukaay la, moom mën nay soppi ko. Tumurànke gi ci daan xale yi daan am, maanaam ci cet gi, ci jëfandiku gi, ci dóor yu bari, yooyu yëpp gis nañ ni léegi mi ngi wàññi ko. Te li koy mën a wàññi nag mooy ñu former nit ñi ci méthode yu bees yi nga xam ne nii mën ngaa jàngal nit ki ba pare te doo ko sonal benn coono bi. Tuumuranke gi ñu jàppoon ne dafa mënta ñàkk njàng alxuraan tam, ku nekk xam na ne mën na cee ñàkk. Léegi boo demoon ci dëkk yu bari, boo fa nit ñi dañuy mokkal alxuraan, te barab yi ñu nekk di mokkal alxuraan, barab yu ràññi ko lay doon, conditions yi ñu nekk conditions yu ràññi ko lay doon, te du tee dañuy mokkal alxuraan ni ñu ko war a mokkale. Loolu lépp nag kon ay xalaat la yoo xam waris na cee mën a gën a mën a jariñu. Yooyu yëpp kon di yu mën a soppiku ci biir daara ji. Ba ci ni ñuy ferale ijji sax, léegi ku nekk xam na ne mën naa soppiku. Ba siin miim alif laam nga def ci nangami weer, door faa ñëw ci bool maas, maas ca kaw, maas ci suuf, yooyu yëpp mu nekk ay méthodes yoo xam daan jël temps bu yàgg, te gis nañ ne yëpp xale bi mën nañ koo ferale ijji ci façon bu gaaw boo xam ne nii du jël ci moom temps bu demee noonu. Yëpp nag dañ koy mën a jàllale ci biir formation yi. Kon def naa ne jéego yu am solo la yoo xam ne nii buñ ko defee dana baax. Léegi maa ngi ci waxtaan ak sëñ, ma ne ko boole gi ñun dañ ci am mbégte, ndax dëkk bi ñi fi yëngu ci daara bari na lool, waaye ku nekk da ngaa def sa ruq rek def say yëf. Bu ko defee dañuy néew doole, waaye ñun ñuy yëngu ci jàng ak jàngal ñëpp dëkk bu ñu booloo nekk benn mbooloo la ñu doon moo xam ne nii lu nu bëgg a saxal mën naa wéy, lu nu bëgg a tëral te mën naa wéy. Te itam il faut que ñu bokk, ñu maanaam nee nañ wat kër xaddim dañuy yëgoo, maanaam ñu bokk mbir mu nekk dañuy yëgoo ba nos nga xam léegi mën nañ koo yëgoo ba nga xam léegi njàngale mi benn lay doon, méthode benn lay doon. Bu ko defee yu baree bari yi daan am dootu am ci daara yi. Loolu lépp kon def naa ne mën nañ ko waxtaanaale ci biir formation yi, yokk ci nag jàngal la yeneen xam-xam yu bees yi, lu mel ni ilmu nafs, maanaam pédagogie, maanaam psychologie ak yu mel noonu, ak yooyu ak yeneen yi nga xam ne matières yi nga xam ne nii ñu ngi ko fi jàng, jëm ci wàllum administration, jëm ci nooy yee, nooy saytoo daara ji yëpp, yoo xam mën nañ ko ci jëfandikoo, ba ci wàllum informatique nga xam ne léegi dafay dugg ci liggéey yëpp, di jumtukaay yu xarala yi mën laa jàppale. Loolu lépp def naa bu ñu ko dugalee ci biir formation yi dana gën a am solo. Kon daal ñu ngi rafetlu jéego yi, di leen sant yéen tam ci taxawaay bi ngeen def ci tasaare ko, ndax lu ñuy wax média tam loolu mooy njariñam, mooy ngeen dugg xool li jariñ nit ñi, ñu génne ko wan ko nit ñi. Waaye débat yu bari ak discussion yu bari yoo xam daanaka amul njariñ nit ñi solo lool, te am na ñuy liggéey ci suuf, te xëy na ñooñu nga dem fekk leen fañ nekk ba gis la ñuy def nga wane ko, dana tax ñu baree bari xam ndekete am na ñoo xam ñu ngi liggéey, donte nag siiwaluñ ko, waruñ di ko waxtaane. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu jëlaat ñaan def ci taw, ñaan su moom def ci tawfeex ci barke weeru safar wi ñu nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Seydi Mudir. Xam naa laaj bi ñëpp di laaj mooy ku toog ak borom xam-xam bu mel nii, tolluwaayu daara ci biir Sénégal ak rawatina fii ci Touba, noo gisee tolluwaayu daara ci biir Sénégal ak fii ci biir Touba, daara démb ak daara tey, ak lan ngay dénk sëriñu daara yi?
Waaw, jërëjëf. Mooy liñ junj léegi rek, gis nañ ne bu ñu seetoo diggante daara démb ak tey, gis nañ am nay soppiku yu baree bari yu ci am, te liggéey baa ngi gën di rafet, di gën di tegu ci yoon, résultat bi mi ngi gën di gaaw, di gën di mel nañ ko gën a bëggee. Kon dañuy jàpp ne ñi ciy yëngatu ay jàmbaar lañ yoo xam ni xam nañ li ñu yor te ñu ngi ciy liggéey liggéey bu mag a mag. Kon xëy na ndénkaan li nag mooy ñu gën koo fonk, gën koo taxaw. Dénkaan bi ci ëpp solo nag mooy ñu jàppee ko métier. Xam nga tam léeg-léegi nun ñi jàngale sëñ daara yu baree bari mbir mi dañ ko jàppewut métier, te boo ko jàppewut métier nag pour nga doxal ko dafay jafe. Da nga ko war a jàppee métier. Métier nag mooy métier da lay mën a yor, yow nga door koo mën a yor. Waaye su fekkee métier mënu laa yor, pour nga yor ko dana jafe. Moo tax da nga gis ñu bari dañuy dugg ci njàngale mi, toog ci 2 weer, 3 weer, 4 weer, Daal di daw dem defi leneen, ndax dañ ko tëggut ci yoon woo xam ne nii ña ca yëngut dañ leen mën a yor. Loolu nag defe naa liggéey bi mag a mag la boo xam ne moom sëriñ daara yëpp war nañ cee liggéey, mooy ñu jàpp ne suñu métier la. Tey ka yor bitigam di jaay, ka nekk fonctionnaire di liggéey, ka nekk ouvrier, ka nekk menuisier métallique, ñëpp dañ ko jàppe seen métier. Bu ko defee lañ ca warloog ñoom, ñu koy warloog ñoom, ñoom itam métier ma ñu koy doxal nañ ko war a doxale. Defe naa loolu jéego la boo xam ne nii sëriñ daara yëpp war nañ cee liggéey, mooy ñu jàppe ko ne suñu métier la. Bu ko defee nag léegi daara ji boo ko ubbee nga fexe ba la ca war ak la lay war yow lépp mën a génn ci daara ji. Bu ko defee yow tam nag nga liggéey liggéey bu jaar yoon, toog fa liggéey liggéey bu jaar yoon. Waaye nag loolu bu amul mooy waral la nga ubbi daara ji ba noppi lan nga bàyyi ko dem tukki wala nga dem génn wuti loo am indiwaat, te loolu nag mooy waral daara ji mën naa indi ay sooxe ci daara ji. Kon defe naa jàppe gi métier daal moom lu ci am solo. Métier nag da lay mën a yor nga door koo mën a yor. Loolu nag xëy na buntu bu yaatu la boo xam ne ni ñi ci yëngatu war nañ cee gën a mën a dellu si.
Est-ce que du ñàkk organisation moom moo tax daara mënut a am loolu? Ndax daara Touba est-ce que nose na nosewu goo xam ne nii mën na am organisation ba ku nekk mën a kii? Ndax est-ce que ñàkk a jàppee métier gi du ujura bi ñu leen di jox moom moo ndaw ba nga xam ne ku ci dem ñaari fan nga dem seeti leneen, wala est-ce que du loolu waru woon am benn nizaam boo xam ne dana am ay ujura yu kawe kawe ba nga xam ne ku ci nekk di nga ko jàpp bu baax a baax? Est-ce que daara fi ne jàppuñu ko affaire barkeelu rek, ku ci dugg nga jàpp ne da nga koy jàng pour barkeeloo ak jaamu Yàlla?
Waaw, xëy na am nañu ko gisee noonu, waaye loolu itam dafa mësta am. Fi ne même boo xoolee daara cosaan yi ñu waxtaane ñun, bu njëkk boobu bay moo xewoon. Boobu suñ daara bi day am ay dong, bu nawetee ñu dem bay, bu mbay mi wàccee ñu am ay sàq yoo xam ci la ñuy dund. Bu ko defee daal di wuti gi tax ak ñax ñëw defar kër gi ba mu baax, ñu dëkk ci. Kon la boroom kër gi daan soxla ñoom ñoo ko daan def. Léegi nag jamono moo soppiku, léegi sàq amatul, magasin mooy am. Magasin moom da nga koy di ba mu fees dell ak bagage yu cher lool. Loolu fu muy jóge? Léegi da ngay fay courant ci bâtiment ngay dëkk, loolu fu muy jógee? Loolu moo tax man la léegi xoolaat gi mënta ñàkk. Kon il faut ñu xoolaat ne xam ne comme yëf yi dafa soppiku, dox li nutu mënta ñàkk bañ soppiku. Te ñu xam ne ubbi daara du force, maanaam benn da nga koy man wóor ñëw say moyen may na la ko nga mën koo yor, ma doo kenn doo ci fay, kenn du la fay dara, te nga mën ko yor di ko dox na mu war a doxe, wala mu doon sa liggéey ngay fayu li nga war a fayu, di jàngale li nga war a jàngale. Loolu bu ko defee naa bu ko ñëpp xamee dana tax dana mën na indi soppandiku ci yenn yi. Nose gi, organise gi tam mooy li nga wax rek, il faut que ñu liggéey dañ koy organiser. Mooy loolu, mooy ñu fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne nii waajur yi indi seeni doom danañ xam li leen war, yow mii suñ daara bi tam nga xam li la war. Bu ko defee ku nekk defee la la war nag, liggéey bi day dox. Def naa loolu moo ci def.
Yéen ñi nga xam ne tamit ay boroomi école ngeen, nga xam ne yow yaay directeur école bi fii tey, ki nga xam ne jàng na daara ba bëgg a ñëw pour def am zahada, loolu yéen yan yombal ngeen ko ci defal ba nga xam ne dana mën a dëkk am zahada pour continuer njàngum arabam?
Waaw, loolu ñu bu dee fii ci centre Sëñ Mbàkke Bousso moom Yàlla def na ci tawféex. Am na ñu ay classe spéciale. Classe spéciale boo ko déggee mooy ñi jàng alxuraan ba mokkal wala ñu wàcc te seeni at xaw a bari, bu ñëwee dañ leen defal li ñuy wax formation accélérée. Formation accélérée bi mooy xam nga bu dee ibtidaay enseignement élémentaire yaa ngi ko war def 6 at, ñoo ñaari bu ñëwee 3 at la ñuy def cycle bi yëpp. Bu ko defee lañ tardé woon fële dañ ko mën a dabi. Loolu moom Yàlla def na ñu ngi koy def fii, te gis nañ ne sax xëy na bu moyens yi gënee mat dëgg-dëgg mën nañ ko gën a yaatal ba mu dem ci enseignement moyen jëm ci secondaire, nga xam ne nii xale bi dañ koy gàttal état bi, bu ko defee mën cee gën. Waaye élémentaire moom fi ne réglé nañ ko ba pare, mooy xale bu ñëwee moom maximum 3 at la fiy def am certificat. Bu ko defee day gagné 3 at, te xam comme daanaka 3 at léegi moom njàng moo ko alxuraan. Kon nag gis na xale bu amee certificat daanaka moom ñi jaar cycle normal bi dootuñu soree ci wàllu ay at. Loolu moom defe naa ne liggéey la, te ñooñu nga gis noonu tam Yàlla def na bu dee fii ci Sëñ Mbàkke Bousso liggéey nañ ci liggéey boo xam ne ni am nañ ci résultat yu xaw a kawe. Am na ñoo xam te ñoo leen encadré ba ñu am bac, am ñoom ñi ngi seen bac S1, ñi ngi seen bac S2, ñi seen bac L2 L prime ak bac LAR arabe bi yëpp dañ leen ciy formé fii. Nga xam ne nii tey am na ci xale yoo xam ci daara yi lañ génne, tey ñu ngi def fac médecine, ñenn ñi nekk école supérieure polytechnique bu Dakar, ñenn ñi nekk bu Thiès, te ñooñu ci daara yi lañ génne, mokkal nañ alxuraan ba pare ñëw fii ñu formé leen, ñu am seen bac ci bac S, bac scientifique, tey di wéyal seenum njàng ci. Am na ñoo xam tey ñu nga bitim réew di wéyal seenum njàng. Loolu yëpp nag ay bunt lay ubbi ko yoo xam ne ni liggéey la boo xam bu ñu ci liggéeyee defe naa ne bu sëriñ daara yi gënee farlu ba nga xam ne xale bi diir bi muy def ci daara ji lu mu gën a dana gën a wàññi ko, moom bu ñëwee danañ ko mën a encadré noo xam ne nii maanaam ña jàngi wutu alxuraan duñ ko yóbbul dara, te moom da ci boole am alxuraan mokkal ko.
Jërëjëf Seydi Moudir, xam naa ñu jox la nga tàggatoog mbokk yi. Waxtaan wi am na solo lool, ak dénkaane bu mujj bi nga xam ne moom ngay dénk Mboolem sëriñi daara ak mboolem jàngkat yëpp.
Ak jërëjëf. Kon daal xam naa ne buñ dañuy delluwaat sant rek, gërëm, sant sëñ maam sëñ ak oustaz docteur Diop mi nga xam ñoom ñoo saytu liggéey bi. Ñaan leen sunu borom def ci tawfeex, sant leen yéen tam yi ñu yore jumtukaay bi. Xëy na ndénkaan la leen rek la daal, mooy liggéey bi daal ñoo xam ne liggéey moom liggéey la tudd, métier métier la doon, ñu jàppee ko métier. Yomb gi nag moom du mën a nekk, ndax fi ne lenn lu yomb moom moo amul. Kon coono beeg liñ ciy dajeeg lépp nag dañuy nangu ne métier moo ko laaj, ñu jëfee ko noonu. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm, di sant tam sëñ daar yi nga xam ñoo fi teew, nangoo ñëw ñu defal leen formation, ndax loolu tamit def naa liggéey bu rëy rëy la bu ñu war a def ci sëñ daar yi, mooy ñu xam ne dañoo war a am formation. Tey ban na sëñ daar yoo xam boo leen wax affaire formation dañuy def ne ngay caaxaan, maanaam danaan man jàng naa nangamat nga naan danga may former, yooyu moom ay caaxaan la koy def daal. Léegi convaincre leen bañ nangu ko, loolu def naa liggéey bu rëy la boo xam ne nii tey gis naa ne ñu ngi ciy liggéey comme mbooloo mi fi nekk nii tey di ay sëñ daara. Loolu liggéey la boo xam daa war a wëy ba ñëpp nangu ko nag, ñu leen di defal ay formation.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.